Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax, te mu nekk loo xam ne daf leen a yitteel lool, ak ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy yittewoo lu jëm ci listixaar te loolu nekk geneen anam. Waaye ala kulli xaal, tey moom dana ñëw ci Sidi Jaxate, ci ñi bëgg xam seen tabia, ak Xawa Faal, Daawuda Sàmb ak Sofiyatu. Ci ñooñu lañuy ñëw incha Allah, ndéem soob na Yàlla sama borom. Bu ñu njëkkee ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Sidi Jaxate, dañu wax ne Sidi moom tabia bi mu amee dafa nekk naariyu, maanaam safara. Étoile bi bu ko defee nekk mariix, mu bàyyi ci xel. Bu ko defee sarax yi nag nekk beñe wala fataaya wala mburu wala sax laax, loolu lépp ci ay saraxam la bokk moom Sidi Jaxate, mu bàyyi ko xel ndem soob na Yàlla sama borom. Bu ko defee mu xam ne étoile am boobu di mariix, heure yi muy taxaw, bu dee dimanche 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ci xel. Bu dee altine dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu borom, 10 heures, bu demee dafay dellu siwaat 17 heures. Bu dee talaata 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu siwaat 14 heures. Bu dee àllarba te mooy mercredi, mu ngi génn, ndem soob na Yàlla suñu borom, 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu dee alxames nag, étoile am boobu moom Sidi Jaxate mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 15 heures. Bu dee vendredi, étoile am boobu moom Sidi Jaxate, étoile dafay génn 12 heures midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat 16 heures, ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon Sidi Jaxate mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee rek ñu daal di koy wax ne su fekkee daal Yàlla mën loo na ko mu mën a bindulu ayatul kursi 313 fois, loolu moom baax na ci moom lool, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla sama borom. Mu bàyyi ci xel. Mu topp ci rek, ndem soob na Yàlla, ñu teg ci Xawa Faal. Xawa nag moom étoile mustari la, Xawa étoile mustari la, waaye nag tabia bi mu amee moom dafa nekk ma iyu. Ma iyu nag mooy ndox, mu bàyyi ci xel ndem soob na Yàlla. Bu ko defee mu xam ne ay saraxam moom Xawa dafa nekk guro, dafa nekk aussi lu mel ni pomme wala banane wala raisin wala ananas wala mandri, xeet fruits yooyu yëpp ci la bokk, wala sax xorom ci ay saraxam la bokk moom Xawa, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu di mustari, bu dee dimanche midi lay génn, te bu ko defee benn yoon boobu rek lay génn dimanche. Altine nag moom dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Talaata nag dafay génn, ndem soob na Yàlla sama borom, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 14 heures, ndem soob na Yàlla sama borom. Vendredi dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Samedi nag dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat, ndem soob na Yàlla, 15 heures, te mooy 3 heures. Kon mbiram a ngi noonu moom Xawa. Bu ko defee rek, ndem soob na Yàlla, su fekkee mën na bindulu lam yakuni alladina kafaru 14 yoon, mooy 14, mu di ko sangoo, baax na ci lool moom Xawa Fall. Bu ko defee rek mu topp ci Daawuda Sàmb. Ñu wax ko ne kat Daawuda moom tabiam dafa nekk turabi, maanaam suuf la. Moom nag day xajoo lu bari, waaye nag étoile bi moom dafa nekk zuhal, mu bàyyi ci xel, étoile bi zuhal la. Kon alhamdulilah, ndem soob na Yàlla sama borom, sarax yi nga xam ne moom la war di def baax na ci lool. Mboq moom lum ci saraxe rek doyut ci moom, dugub it lum ci saraxe rek doyut. Loolu moom bu ko dee def dana ci gis soppiku lool, xataa sax ba ci ceeb ci ay saraxam la bokk moom Daawuda.
Sàmb, mu bàyyi ci xel ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu di Zuhal, bu dee dimanche danga naan ko étoile bi 11 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee lundi nag nga ne ko 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures, te mooy 15 heures. Waaye nag bu dee mardi moom dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Mercredi dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat, ndem soob na Yàlla sa borom, alhamdulilah, dafay dellu si 16 heures, mu bàyyi ko xel, te mooy 3 heures. Bu dee nag alxames dafay génn 1 heure ci bëccëg. Vendredi nag moom dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Samedi nag moom comme moo ay étoile am boobu moo tax 7 heures lay génn, bu jant bi di fenk rek mooy daal di ñëw génn, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Kon moom Daawuda mu bàyyi lool xel. Bu defee rek ñu wax ko su fekkee mën na bind ka annahuna al yaquutu wal marjaan, su ko mënee bind ka annahuna al yaquutu wal marjaan, yaakaar naa ne mu ngi nekk arrahman je pense. Bu ko mënee bindulu 114 fois muy limu jaamihu, mu boole kook parfum bu amul alcool, baax na ci moom lool, mu bàyyi ko xel incha allahu taala, ndem soob na Yàlla sama borom. Mu topp ci Sofiyatu moo ci topp. Sofiyatu kon bu ko defee mu xam ne moom tabiam dafa nekk, ndem soob na Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ne mooy Sofiyatu, tabiam naar yu la, maanaam safara la, waaye nag étoile am mustari la, étoile bi mustari la. Kon nga gis ne moo ki ñu wax léegi ñoo bokk même étoile bi, waaye nag tabia bi lañu bokkul. Kon Sofiyatu moom ni ñu ko waxee tabia bi naar yu la, waaye étoile bi mustari la. Bu ko defee kon saraxam yi moom sondel la, wala ceebu yàpp, wala ceebu jën, wala sax ceeb boo xam ne togg nañ ko noonu, moo xam ke ceebu keccax la wala ne lu mënti doon, wala sax xataa ba ci sombi, yooyu yëpp ay xeetu sarax yu baax la ci moom. Ak sondel comme ni ma ko waxee, ak biscuit sax baax na ci moom, ak pain au lait aussi baax na. Bu ko dee saraxe Yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura ak jàmm ak salaam ci barke alxuraan. Bu ko defee étoile am boobu di mustari, dimanche midi lay génn, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi xel. Altine 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Talaata dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Alxames dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures. Aljuma dafay génn ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla 18 heures. Samedi dafa génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla 15 heures, te mooy 3 heures. Kon Sofiyatu mbiram moo ngi noonu, loolu moo ci aju ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee rek bu fekkente ne mën na góorgóorlu ci wala xad karam naa bani aadama ba laaya bi jeex, mu bindu ko 18 fois, mu tombe ak tur Yàlla bi ñuy wax xayyu. Loolu bu ko defee Yàlla suñu borom mën na ko defal sutura ak jàmm ak salaam. Fekk nag bu ko bindee pare daf koy faral di sangoo incha allah. Bu ko defee Yàlla mën na ko defal jàmm ak salaam ak sutura. Kon ñu yemandi foofu rek ndem soob na Yàlla. Gis naa kuy wax ne dafa soxla bayre njaay, wa adin fi nnaasi bil xajiyaatu ka rijal. Aaya boobu su fekkente ne xaw nga miin alquran karim, wala soo ko waxee ab dong, yaakaar naa mu nga nekk ca yaa ayyuhan naasu, mooy surat xaj. Boo ko jëlee aaya boobu mën nga ko bind juróom-ñaari yoon. Bu ko defee nga wut parfum bu amul alcool nga def ko ci, du ko wis mais ci li ngay jaay, waaye doo ko wisee ak sa loxo, danga koy wisee aw dunq, moo xam dunq tan la moo ca gën, wala dunq ginaar boo am rek nga di ko wisee incha allah bu soobee Yàlla. Kon ñi nga xam ne seen étoile lañ soxla woon ak seeni sarax, seen tabia mu ngi noonu.
Xamel na ni xaw naa guddee nag, waaye du tee rek da ngeen ci mën a jot ndem soob na Yàlla. Bu dee nag listixaar gi moom ci geneen anam la, incha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, wasalaamullahi aleykum.